Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Lambalogue. Tey ki nu seet si Bébé Birahim lañu koy wax, mu ngi fii ci Tubaab Jalaaw. Ñu def dérangement ak déplacement rek seet si ko ba fii nii nga xamante ne moom mooy Tubaab Jalaaw, fa seene waxtaan ak moom tolluwaayam ci wàllu làmb. Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, moo décroché combat moom ak xale parcelle boobu di Blindé. Ñu fas yéene ci waxtaan ak moom lu yaatoo yaatoo yaatu. Avant tout, ñu bàyyi ko rek mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngal këpp ci biir Sunugal 24.net. Bébé Birahim, ñu ngi lay siyaare.
Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, di julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fi mu nekk, Yàlla seddal ay yaxam, xaare àjjana ak mboolem ñi am yaay ñëpp dem. Waaw, bu ma laa wax dara nag, damay sant sama grand Amar Ngala. Waaw, fi ñu nekk nii Source, hôtel Source, maa ngi ñaan ñëpp di fi ñëw. Waaw, di gërëm sama soxna si togg añ ñëpp, di gërëm suñu waa kër ñëpp, di gërëm nag sama gaay yi, mafia bi, ñoom Baba Ibrahima Ndiaye. Waaw, booy bi moom bëgg naa leen war nag ak ñoom bëdd sama gaay yi, ñoom bëloo mafia bi, ñoom pël, ñoom sama pël bi. Mais yow maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi lay nuyu. Waaw, kontaan nag di jàkkaarloo yow. Bébé Birahim à Tubaab Jalaaw, man fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Waaw, sama village ngi. Waaw, di gërëm nag waa Tubaab Jalaaw bu baax. Su ma paree si Tubaab Jalaaw, di gërëm waa Yoof, di gërëm lébu yëpp, di gërëm nag sama benn grand bu nekk France, ñu koy wax Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye day sonn si man. Waaw papa, maa ngi lay nuyu di la ziar, li ngay sonn yëpp gis nañ ko. Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, di gërëm Marcel, maa ngi koy gërëm bu baax, Marcel Diène, Marcel Diane borom Jilaas, di gërëm mafia bi, mbayaar yi, ñoom sona, maa ngi gërëm ñëpp. Li may wax si loolu bela na, xam nga lu ko fi tee? Corona bi, corona bi moo ko teree daanu. Bés bu rafet lay xaar, corona bee ko fi tee. Belende amal lu may wax ak moom, parce que maa ngi ñaanal mbas mi dañ fépp si àdduna bi, parce que mbas mi sonal nañu. Waaw, di lancer Macky Sall, ñun mbëri ba léegi déggoo mbër mi na lii, mbër mi na lii. Gars yi ñu ngi jox musiciens yi, ñu ngi jox ñëpp, ah, ñu ngi jox ñëpp, waaye ñun mbëri ñun joxuñu dara. Ñun xanaa bokkuñu Sénégal, parce que man maa ngi dama jot sama avance. Corona bi moo tax bëriwu ma ko daa une semaine, corona bee tax gërëwu ma, bëriwu ma ko. Waaw, parce que nag Macky Sall nag ñu ngi lay ñaan ngay jàppale ñëpp, nga gëstu mbëri, parce que ñun lekk nañ avance ab jàmbur. Avance ñu ngi nii toog daa une semaine la ñu woon a bëri, nga na làmb du am. Kon nag gëstuñu, parce que ñun ñu ngi nii de, yow la ñuy xaar nag, monsieur le Macky Sall, ministre Matar Ba. Waaw, Matar Ba. Waaw, Matar Ba, jàppaleel promoteurs yi, parce que ñun ñu ngi nii. Ah waaw, Yàlla rek la ñuy déglu, parce que corona bi moo ñu téye, ñu ngi nii liggéeyuñu dara. Non, saison bi ren ñëpp li ko gàllankoor, xoolal saison bu làmba yu neex yi, làmba yu neex yi, grand combat yi, xoolal Balla Gaye mo kii Modou Lo Ama Baldé, combat bu neex boobu yàqu, corona bee ko téye. Instant yi daal corona bi moo téye lépp. Waaw, ñu ngi lancé Macky Sall mu gesuñu ñun mbëri, ñun ñu ngi nii. Waaw, gisuñu kenn, ñu ngi war a bëre fan yëpp, làmb amul ba fii àdduna bi yëpp. Gars yi ñu ngi négocier seen sport, gars yi ñu ngi jouer, ñun ñu xool ñu fu mu ñu teg quoi, ñun ñu gis seen bopp, ñun mbëri quoi. Maa ngi lii suñu Baye Baytir, suñu président écurie, maa ngi koy gërëm bu baax, Baye Baytir, di si teg Baye Ngañ suñu kostu. Waaw, di waa Yoff ñëpp, suñu waa écurie, boo limee da ngay juum. Maa ngi gërëm Seck Ndaanaan Mojja, ah, borom marié bi, ñoom Caatu Ngël, ñoom Demba Thiaw, ñoom Jut bu Yoff, ñoom Juma. Waaw.
Loolu seen defet di ren daal.
Gars yi daal boo limee da ngay juum, mafia bi.
Seen defet di ren.
Mbaari ah.
Seen defet di dafa bari.
Non, ren nun deux def trois defet lañ am.
Waaw, am ñaata victoire? Am deux victoire.
Non.
Non, bàyyi loolu.
Caatu Ngël daan na. Waaw, li may waajee sama diggante max Belende, dama entraînement ba bëgg a dee. Li ma la mën a wax daal, Belende corona bi moo ko fi téye. Maa ngi koy gis muy wax rek di tarara rek.
Man de seeti naa ko.
Man kay seetaan naa ko muy wax rek. Gis nga yow Belende, leen laa lay xamal, corona bi moo la fi bàyyi, taxaw maa jóg.
Ñun ay mbayaar lañ, du ñu bàyyi.
En tout cas nee na moom baat bi bu sifflé di nga xeex, di nga bëre.
Waaye loolu déggoo max moom étincelle la, étincelle yi ñooy tàkk de prix ma wàcce ka damay xeex, lépp laay def. Non, man CNG, parce que li tax Alioune Sarr fee jóge, ñun dan bi nu juddoo ba léegi. 1900 ba léegi Alioune Sarr lañ xam. Nañ changé ñeneen ñu xool bu doxul, parce que CNG ñu ngi naan CNG ministre waru ko fal. CNG dañ ko war a voté, maanaam voté ka ñun mbëri, ñu voté ka ñun mbëri, parce que ñoo xam ne ñu sonn ñun mbëri promoteur yi, ñu seet ku ñu fal. Parce que boo gisee équipe yi ngay gis nii yëpp au niveau yëpp, ay ñu daan football ñoo ko yor, ñu daan ñi entraîneur ñu daan football ñoo ko yor, ñi gàgg président ba mag ba ñi daan football ñoo ko yor. Léegi nag làmba ñi dugg si làmba ñoom ñoo ko war a xam.
En tout cas coow li bari na de.
Kan ak kan a déposé?
Non, am nañ fi ñii ñuy wax Boy Kaïré, ñii ñu ngi wax Tyson, ñii ñu ngi wax Zoo Technique, ñii ñu ngi wax.
Non, man moom Si ñooñu yoon man kii laa bëgg mu lii ka Diène Kaïré, Boy Kaïré.
Kéba Kane. Boy Kaïré.
Boy Kaïré, waaw. Boy Kaïré laa bëgg ñu jox ko CNG parce que xam na li mbëri di daj si ginnaaw.
Mais est-ce que Est-ce que tamit Boy Kaïré bu ko jëlee, est-ce que dina tëddee njaaxaanaay, dafa yor écurie de?
Maa ngi koy nuyu à passe. Non, waaw, loolu lépp ay waxtaan la, parce que man gis naa ne Boy Kaïré li muy wax pour làmb jëmale kanam, am na xalaat yor CNG quoi. Ñun mbëri ñu jàppale ko, parce que ñun buñ falee sax Tyson kun mën a fal te jàpp ñun mbëri ñun jàppale wuñu ko ñun moom mu waaw du am sens, foog ñu jàppalante suñu biir.
Maanaam taxawaay Alioune Sarr ci biir làmb noo gisee?
Taw Alioune Sarr instant yi moom wax fa dëgg Yàlla ñun doyal nañ si Alioune Sarr ñun.
Taxawaayam quoi.
Taxawaayam.
Est-ce que yow maanaam gis nga ci sa bopp?
Non, man gisuma sama bopp de. Alioune Sarr moom gaañ doyal nañ na dem.
Da nga mos am combat ñu dagg la dagg bu jéggi dayo.
Non, man mosuñu ma dagga, man damay ñëw heure damay.
Da nga koy teg ci yoon daal.
Mosuñu maa dagg bi may dem ñiy dagg, man daal li may def dem sama yoon.
Yow daal Alioune Sarr yàgg bi mu fa yàgg moo lay déranger.
Moo may ata làmba dafa war a gën a làmba war naa gën au niveau nii, parce que kon ni football bi ni ko géré nii en clos lii en clos ni ñu ko defee nii, loolu waroon nañ ko def làmba ji bu amoon encadrement professionnel bu baax, war nañ ko def làmba ji, sponsor yi ñëw te gars yi duñ ñëw te gars yi dinañ bëre, wala ñu joxe ay mesures, sponsor yi ñëw joxe ay mesures. Kon léegi ni ñuy def France, xam nga léegi supporter ñu ngi dugg, waaye dañuy def ay mesures barrière 1 mètre. Loolu buñ Alioune Sarr foofu lañ genre yi lañ ko soxlaa woon nga defal affaire bi au niveau, waaye defu ko parce que ñun ñëpp a ngi def seen sport mu ngi dox, ñun suñu sport doxul. Non, instant yi avancé wul parce que rugby bi mu ngi daw, football bi mu ngi daw, kax bi mu ngi daw, basket.
Suuf lamb.
Sëf làmb ñii di bëre lii sax lutte caramel bi mu ngi daw. Lépp mu ngi daw, waaye ñun en tant que làmb dafa war a professionnel.
Tey ñu ngi wax tey maanaam làmb pay per view gisoon nañ ko fi, est-ce que tamit nekkul ci moment bi lañ ko war a exploiter pay per view?
Non, waaw, parce que lii encadrement bu bon la rek moo waral ñëppaa ngi xoolaat ñun bëree, parce que ñun fii, parce que Sénégal dafa bëri mbër. Dafa bëri mbër.
Licencié.
Waaw, loolu nga téye ko boole ko lépp, bul xam loolu lu mu jur si société bi ëllëg, parce que gars yi dañuy entraînement yor seen doole, amuñu liggéey, làmb leen yaakaar. Léegi nag làmb ji bu taxawee CNG ba léegi kenn ministre de la sport léegi ba léegi kenn arrangé wul, kenn xamul dara daal. Ñun daal ñun ngi nii waaw.
Coow li daal bari.
Coow li bari na. Man daal li ma la wax, zoo technique gaa ñëpp.
Kéba Kanté.
Kéba Kanté, man daal même Kéba Kanté sax moom maa ngi koy lii.
Kéba tamit moom mi ngi dund làmb quoi.
Ah, moom mu ngi dund làmb quoi. Ñun daal ñu ngi seet ku ñu mën a dimbali daal, moom bu fekkee moom bu fekk. Merci. Kon ni ma koy waxee ni moom daal ku ñëw pour dimbali ñu, pour arranger ñu, waaw, ñun dinañ ko soxla quoi. Non, man sama lii mooy li ma wax rek, parce que làmba ji nañ waxante dëgg fii, làmba ji dañ ko def au niveau au professionnel boo xamante ne nii même problème yi yëpp mën nañ ko gérer, ñun duñ ci sonn, parce que instant état moo yàq suñu làmb te état gesuñu, état moo nekk dara du am te ba gesuñu. Man boobu ba léegi bi corona ba léegi déggante wu ma promoteur bi.
Nga nekk ci contrat aussi.
Maa ngi si contrat, déggante wu ma moom, parce que moom tamit état moo war a ñëw jàppale ko naka sa combat bi lii ak lii ak lii, parce que war nañ la jàppale lii, parce que dañ war a tëggaat combat bi, xam nga, pour ñun ñëpp buñ sonn quoi, parce que moom moo arrêté te.
Moom Fallou Ndiaye jox amaluma 100 francs, jox na ma avance bu mat sëkk.
Nga lekk lépp.
Ma lekk lépp, préparé li ma siy préparé lépp, ba combat bi des à une semaine.
Une semaine ñu annulé.
Ñu annulé ko.
Mais yow ak ñoom Sokh, ñoom Gamou Gueye, yéen a ci gën a metti la ah.
Ñun voilà, noonu la demee. Maa ngi gërëm Gamou Gueye, waaw, maa waaw, massa na trop, waaw, ak ñoom Sokh, waaw, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di masawu quoi.
Dafa metti ah.
Dafa metti parce que ñoom bi ñu waree xëy bëre, Gamou Gueye ñu ngi doon déggante, mun a ma ne ko booy doo bëre affaire yooyu, ma ne ko massa, ma ne ko yéen a ma gën a métti, man dimanche bi si topp laa woon a bëre. Ma ne ko ñun ñu ngi nii, billaahi, man bi ma war a def sama open press ginnaaw suba si la affaire bi am. Lii daal Yàllaa ko dogalee nii, waaye daal li ma la bëgg a xamal beneen nag, corona bee ko fi téye. Boo fi liwul te yow gis nga boo fi liwul, man dal na ma sama combat Moussa Balla Gaye. Hôpital laa jóge, ñu sampal ma ñetti butéel, max Baba Ndiaye bi noo àndoon man naka seer ba lamba ji bi muy commencé, mbër yi di dem, boo maa ngi hôpital ay 4 heures, xam nga ay 4 heures mbër yaa ngi waaj a dugg sa, boo maa ngi hôpital, butéel maa ngi woon si dernier butéel bi.
Hôpital.
Sa waay sa moo yokk butéel bi.
Hôpital.
Ah, hôpital jëm ñaaja, sama médecin bi mu léegi ma dem, bi ma demee ma ne damay bëri ji, suñu waa kër ñëw ma doo bëri ji, ma ne bàyyi leen ma bëri ji. Ay 5 heures laa départ fii, bi ma demee yóbbu këyit di CNG, looloo tax dagguñu ma. Ma ne dama feebaroon, ñu ne garaawul, ma ne Merci, ma andi lépp.
certificat médical bi.
Léegi sama médecin bi ma doon faj daa jekki rek dugg YouTube gis ma, ma dóor waaj mu daan, mu ne lii manul ne. Moo ma téléphone, mu ne ma yow kon mujjee ngaa bëri, ma ne ko bëri naa, bëri ji naa de, Yàlla suturaal ma si loolu.
Mais loolu lan moo koy def maanaam?
Non, parce que làmb dafa metti, nañu waxante dëgg, da ngay waaj di waaj di waaj. Gars yi ñu bari dañ doon wax, ku ne di wax naan dama ragal Moussa Balla Gaye. Billaahi, sama jom nag mayu ma ma toog bëri jiw ma.
Làmb yooyu ni mu demee woon, dóor mu daan loolu.
Dóor, dama ko dóor mu wàcce. Maa ngi koy nuyu bu baax moom.
Champion Moussa Balla Gaye.
Oui, combat bu metti, gars yi naan mbër mi daa ragal, feebaru dara jotu ko, mbër mi daa ragal, ku ne di wax. Yàlla dem suturaal ma, ma dóor ko mu daanu.
Mais Sénégal da nga ko atteindre woon mystiquement?
Non, ñoom kay ñoo ma jàpp mystique xanaa, waaye man kay ñoom dara dalu leen.
Ah, yow nga feebar ñëw dóor ki mu daan.
Gis nga bi ma dugg si stade bi ñëpp xam nañ dama feebar. Ñëpp xam nañ ne dama feebar. Bi ma dugg si làmba ji ñëpp a waaru.
Ñëpp a waaru.
Barki Serigne Touba, billah, Yàlla dimbali ma.
Moo tax làmb jom.
Noonu la demee nag. Man moo tax ay biñ naan bu ma bëri ji woon dañ naan dama ragal, damay tappale. Moo tax sama jom nag, man du ma yàq combat, du ma yàq làmb. Moussa Balla Gaye ji boobaa xam naa dama feebar. Xam na ka moo tax ma jaay ko ju koy band ju koy mbayar, mayu ma ko dara. Ñëw xeex ak moom. Waaw, Yàlla def li muy def, Yàlla may ma ndam. Waaw.
Mu doon lu métti ah, lu raar tamit ci làmb.
Dafa metti.
Lu raar ci làmb ah. Jógee hôpital ñëw daal.
Billaahi, jógee hôpital. Man affaire boobu ba pare maa ngi tàngoor fi nga ndam tam yóbbu woon naa ko seen TV bi ma Malick Thiam invité, mu ne ma yow da ngay xaru, mu ne ma sa taab bu ko wane. Làmba ju metti. Non, li ngay laaj ni sawar naa si trop parce que li ma koy gis bari na, bari na, bari na, bari na.
Man li may gën a choqué rek
Parce que léegi voilà, kat sax baaxul, feebar ñu lay ketal baaxul, loolu baaxul. Oui, baaxul. Xam nga lañ war a def nit ñi, xam nga lañ war a def mooy li ma la wax rek, CNG. Kon tey jii Yàlla def na ñoom ñu fi nekk, xaalis bi bare woon nii quoi. Léegi xaalis bi bari na, macha Allah, instant yi bari na quoi. Léegi ancien gloire yi ñoom CNG, ku am problème si ancien gloire yi mu Alioune Sarr docteur la, clinique la yor, war na jël nit ki en charge, jël ko en charge te kenn du yëg, te kenn du yëg, mu faj ka. Loolu du dara si moom, si Alioune Sarr en tant que mu yor paa yi seen lii yëpp si làmba lañ ko defoon. Sonn nañ. Man li mooy li ma wax rek, lii bu nekkoon à professionnel kon làmba ji ni mu nekkee nii, CNG dina ñëw, war ñan dépassé fi, ñëw jël leen en charge. Ñun war làmba war naa am loo xamante ni benn hôpital bu mag boo xamante ne ni ku ñëw ñoo lay jël en charge. Dañu waxante dëgg parce que làmba ji millions yi si tudda bari na torop, war nañ nekk en niveau boobu. Ñun ñu jooy loolu, ku am ku feebar si mbëri ñu nga dem ñu jël en charge sans problème, kenn du yëg. Ñun mbëri suñu feebar bariwul sax, gars yi dañuy ancien gloire yi dañ leen war a jël en charge. Non, loolu moom maa ngi leen di nuyu bu baax parce que arbitre yi wax nañ dëgg, mënul di jël ay risque ay làmb. Tey jii ma jox la exemple, tey jii nga benn Modou Lo Balla Gaye, Yow yaa war a arbitre combat bi. Léegi gars yi def la charge, mën nañ laa takkaa takk loolu, mën nga see dee. Mën nañ see am problème, jël si ay risque di arbitre combat. Te loolu ñu lay fay ay 5000, li ñu wax li lay fay ay 5000, ay 10 000, te yow jàppos dara, arbitre ngay lii, te loolu mën nañ laa rey, sa njaboot ñàkk la. Wala foofu laa déggoo ma ne risque lañ fayu ñëw prime de risque. Sénégal si jëm boppam, kii gën a sonn du ko fay dara. Loolu moo fi war a jee. Ñun ñëpp dañu war a nekk au niveau, ñu jàppalante, kii bu amee kii dimbali kii, kii bu lee kii dimbali kii. CNG, arbitre yi dañu leen war a jàppal, ñu war a nekk au professionnel au niveau, ñu leen di fay ay salaire yu baax. Waaw, loolu baaxul. Xanaa arbitre yooyu sax bu ñëwoon lii nii nii sax, loolu mën nañ si jaay mbër, parce que mën nañ si jaay mbër. Tey jii benn Modou Lo wala benn Balla Gaye muy lii, léegi mu war a arbitrer, léegi kenn ki ñëw mu nekk cinq lii 3 millions ngi nga faral ma, da koy jël parce que amul au niveau, parce que fayuñu ko, da koy jël yóbbu si njabootam. Nañu waxante dëgg, loolu moo tax làmb ji nekkul au niveau ba léegi. Foog mu nekk au niveau, lii di am seen salaire yu baax, parce que bu ko defee duñ faale mbëri. Xoolal yow ñaata yoon la ñuy wax mbëri yi ñii arbitre yi làmb simple yi, yàgg kaa dégg, dañuy faral diw, dañuy faral diw, parce que dañ naan diw day joxe, day jël jox leen xaalis bari, parce que amuñu. Dafa metti, dafa metti torop. Ah, man combat boobu maa ngi dégg day yàqu, ñaan dégg naa Gris delloo avance bi si li ma dégg. Waaw, loolu si loolu.
Est-ce que tamit loolu tamit bokk na ci li nga xam moom mooy avancé loolu làmb?
Non, loolu moom du avancé loolu làmb, parce que Gris moom dem na ba ñemeñ waa ji naka jël ñu bëre. Man du ma delloo avance moom.
Mais est-ce que tamit li ñu ko jox ci avance ndaw 10 millions de lañ ko.
Non, instant yi nag nañu waxante dëgg, bu dee dëgg rek, instant yi avance corona bi nii kenn du xëpp say millions. Nañu waxante dëgg.
Xamante ni tamit amugoo dara.
Parce que Gris affaire bi lii si laxasu si biir kenn waxu ko. Nañu waxante dëgg, nuñ mën noon naxante suñu biir, 10 millions bu ñu dugal si kër dinañ ko téye. Nañu waxante dëgg, affaire bi am na lu rax si biir quoi, parce que Gris manu àgg rek, xanaa dafa ñi ma ñu waaj laa yaakaar.
Moom yow moom mu jugee ci Balla Gaye dalaat ci Balla Gaye, ñu bari na maanaam revanche boobu dafa teel.
Non, teewul Gris amatul la mu def si làmb. Gris instant yi xaalis lay seet, na jël combat bi dëggal boppam. Instant yi Gaston wax na dëgg, nañu waxante dëgg nag. Yow corona bi kenn xamul kañ lay jeex, di dugal say millions rek. Waaw, nañu waxante dëgg, moom li ko Gaston jox baax na. Ah, nañu waxante dëgg nag. Balla Gaye moom du yàq làmb moom, Balla moom du yàq làmb. Waaw.
Ak yeneen affiche tamit, Guy gi Reug Reug, ay combat yoo xam.
Non, Guy gi Reug Reug.
Naa ne daal déwén daal saison bi dina neex.
Guy gi Reug Reug moom combat bu neex a ngoogu, parce que ah Reug Reug moom maa ngi koy Reug Reug.
Yow su ma jumul Reug Reug mooy sa mbokk tamit.
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam. Waaw, li ma koy ñaax moom di ko conseillé, guy gi moom mooy loolu moom, guy gi. Guy gi waaw, guy gi dafa aay kuy dem quoi, loolu laa koy conseillé, mu def ndànk ndànk rek. Waaw, ba am li mu bëgg, man loolu rek laa koy conseillé. Combat bu neex la loolu moom, combat boobu moo waroon na sigilaal làmba. Combat bu yàqu noonu te yàquwul sax, corona bi moo ko téye rek. Waaw, làmba jooju moom ñun mbëri ñun ñoo si sawar, ñun mbëri yëpp ñoo bëggoon làmba ji am, parce que day neexal làmba.
Malick Niang tey boo ko doon jox ban adversaire nga koy jox?
Malick Niang, Lac de Guiers na ko jël. Lac de Guiers mii amul combat, na ko jël.
Mais Lac de Guiers ñu yor combat ak Eumeu Sène quand même revanche.
Ah, combat bi est-ce que taxaw na?
Bu fekkee Balla Gaye Gris Bordeaux.
Gars yi daal sama xalaat bu jàkk, gars yi dañ ragal.
Est-ce que tamit nekkul.
Dañ ko ragal quoi, dañ ragal.
Est-ce que nekkul moo yàq làmb?
Dañ kan?
Mooy sonte.
Non, moo tax moo yàq làmb ji. Gis nga fii amul kenn raw fi kenn. Fii kan la jox xaalis bu ko jar sëgal nga bëri, parce que ñun mbëri ñoo war a différent làmb ji, jël affiche yu neex. Fii ku fi bëgg lu yomb nga bàyyi làmb, ku bëgg lu yomb nga bàyyi làmb. Fii làmb ji moo tax man bañ naan mbër mi daa ragal, mbër mi daa ragal, affaire bi daf may jàppi ree.
Malick Niang Forza làmb ji.
Waaw, combat la ñoom ñaar, bu fekkee bëgg nañoo bëre ñoom ñaar, combat la, combat bu neex.
Parce que tamit ku toog tamit 4 ans tamit bëre woo xaw ma dafa xaw
Non, Malick Niang da doon defaru rek, instant yi pare na, instant yi gars yi ko ragal, nañu waxante dëgg. Malick Niang gars yi ko ragal, moom pare na instant yi pour bëre.
Boy Niang Tapha Tine loo ci wax?
Boy Niang Tapha Tine, Tapha Tine jël na booy bu doy waar, combat bu neex. Tapha Tine li man li ma koy conseillé, bu xeebee booy bi toroxal ko de.
Kon Tapha Tine.
Waaye Tapha Tine.
Bu xeebee booy bi.
Waaw, waaye moom bu jëlee temps am rek booy bi mënu kaa daal.
Jëlee taam dëggal boppam.
Dëggal boppam.
Te wuti gàllaaj.
Waaw, parce que làmba ji moom mooy loolu. Waaw, maa ngi gërëm waa Tubaab Jalaaw ñëpp. Di gërëm suñu kër Yoof, ñoom Ndeye Gueye, ñoom Baye Seck, ñoom Ablaye Ndione, sama gaay yi. Di gërëm waa Yoof ñëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di gërëm waa Kër Ndiaye Lo, waaw, ñoom Pape Sow, ñoom Yoro, ñoom Baye As, gaay yëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm ñoom Baye Maam As, di gërëm Ndiogaan Pape Seck, waaw. Di gërëm sama grand bi Talibé Seex ak jabaram Adama. Di gërëm sama jabar, sama soxna kii togg añi, waaw, sama soxna maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, Bela Aïssatou Kawara maa ngi koy gërëm bu baax. Billaahi, waaw, moom bañal ma dara. Di gërëm Adama Italie. Adama maa ngi lay gërëm, an Elage maa ngi leen di gërëm bu baax ak jëkkëram Mbaye Ndione maa ngi koy gërëm bu baax. Billaahi lay sonn si man, lu ma xew la mu taxaw si. Billaahi, waaw, parce que manuma wax dara te du ma ko jiital, sama grand la, bañal ma dara. Waaw, fii nag suñu kër la, heure bu ñu neex lañ fiy ñëw, parce que ab te moom dafay sonn si man. Man daal maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, di gërëm Mbaye Ndione taalibe Seex ay Italie quoi, moom sama grand la, day sonn si man. Di gërëm jabaram Adama. Ñëpp instant yi daal président Marcel instant yi.
Borom jam ñaajo la.
Borom jëm ñaajo laay city, maa ngi lay ñaan nga yóbbu ma entraînement yi quoi, parce que jot na. Dama war a tukki, dafa jot. Président maa ngi lay ñaan, président Marcel.
Foo bëgg a dem, Amérique wala fa?
Man fu mu ma yóbbu baax na, na ma yóbbu Europe rek wala Italie. Waaw, ñun entraînement ba wow ko ñëw jël si affaire yi.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee